Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi, sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Wal Fajri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy juróomi baat yu dul xewi, du sàppi, du primé. Tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sos ak yéen, muy xadiisu sabaax nekk ci nidaatu Rahmaan, ñu leen koy toppal, xoote gi Yàlla xoo ay jaamam, muy yaa ayuha lazina amanu yi nekk ci Alquran. Ma waxoon la limba dana mat 89. Yooyu yëpp ñëw naag yow nag ba ci 36 nekk ci buntab yaa ayyuha lazina amanu laa tattaxidu, bu leen xaritoog, bu leen jàpp ku jàppee seen diina ji ay caaxaan, jàppee seen diina ji folklore, jàppee seen diina ji muy diine comédie, jàppee seen yonantu bi muy nit ku xeewu, ku muus. Kooka relation bu mën a dox seen digganteeg ñoom, dagg leen ko. Kon loolu la ci Yàlla santaane. Ba mu ca bàyyee ko, mu wax noddu. Te waxoon naa la ko la aju ca loola ba duggoon ci noddu démb ci waxtu wii. Waxoon la benn Américain dafa dégg noddu rek, xamul sax arabiya, waaye yooya am lum jeexital ci xel ma ak xol ba, ba hegg ca ruuxu ga. Keroog la dugg ci diine ji. Noddu bi waxoon naa la première année ci gàddaay ak yonent bi ci Madinatul Munawwara ci lañ ko yoonal. Waxoon naa la ne la gannaaw bi mu tabaxee jàkkaam jooja ju màgg ja, ndax 6 weer la fa am rek samp jàkka ja. Tabaarakallaahu, su ko defee séexale muhajiruna yag waa lansaar, ma ngay tabax état islamique. Su ko defee nag foofa la ko Yàlla joxe noddu. Ba mu ko koy jox, message bi da koo jaarale ci Abdullah ibnu Zaydin. Abdullah ibnu Zayd ibnu Abdi Rabbihi moo tëdd ba guddi, gannaaw bi saxaaba yi dajee di joxe seen xalaat ci ban symbole lañ war a taxawal bu waxtu yu jotee ñi man cee dajale, mu man ñoo dajale. Ndax Yàllaa ko waxoon ne ko wa shawirhum fil amri, Yàllaa ko waxoon ne wa amruhum suura baynahum. Ñii naan nañu dóor kolos, ñii ne nañ wal mbiib, mu jigi ñu tasaaroo ñibi. Moom ba mu tëddee ba guddi, muy Abdullah ibnu Zaydin, la mel ni ku hut ak mbiib yore ko, xam lu ko feŋe na loo koy defee. Mu ne ko bëgg rek bu waxtu jotee ma man koo mbiib, ñëpp dajee ñu mën a taxawal waxtu Yàlla wi. Mu ne ko kaay ma wax la baat yu gën loolu fuuf, ndax yéen da ngeen a nekk xayra ummatin uxrijat linnaasi. Kon dañ leen a war a roy, waaye waru leen a roy kenn. Métier yëpp, métier am toppandoor moo ci gën a yomb. Te góor dëgg di jàmbaar dafa war a góor-góorlu bañ koy toppandoor, waaye warul yaafus yàccaaral bay toppandoor loo xam ne luñ defoon ba pare la. Bu leen fekk seen naataango yi di ay yahud ak i nasaraan, Amoon symbole yoo xam ne bu waxtu jotee moom la ñuy dóor, lii ñu koy wal tax ñu mën a dajee. Yéen ngeen war a nekk ñu ñuy toppandoor, ngeen ne yéen a ngi fi bàyyi seen bopp dem di toppandoor yi. Déedéet, kaay ma jox leen loo xam ne yéen rek yéen a ko mos a xam, di ko xoote woo ci waxtu Yàlla wi bu jotee ca julli ya, tusubaar ak tàkkusaan ak timis ak gexe ak suba ak waxtu jumaa. Mu ne ko waaw, lan la? Ci la ko wax allahu akbar ji ma la waxoon démb ca noddu ga ba mu pare, muy allahu akbar, allahu akbar. Ba mu jeexalee ba noddu ga jeex, ma waxoon la ko démb, mu yokkal ko ca tamit ne ko bu ngeen noddee nag ba ñëpp dajee, bala ngeen a taxawal julli ga, na ngeen tamit teg ca baat yi. Moo tax mu ne daal ba ma ko waxee ba pare rek, suma staaxara anni gayra baidin, suma qaala wa taqulu ida aqamta salata allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salati, hayya ala alfalahi, qad qamati salatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allahu. Mu jox ma baat yi ne bu ñëpp dajee taxawal leen ko ngeen doora kabaar julli. Kon ñaar yi wax yu ilham la ñëwee ci Muhammad ibni Abdillahi ibni Zaydin, moom lañ ko wax yu yenkiwal. Ba mu xëyee rek la ñëw ci yonantu bi di ko ko nettali. Yonantu bi ne ko yow de géntuloo, mais da ngaa gis. Boo demee kat riwaaya bi nii la tëddee: an Muhammad ibni Abdillahi ibni Zaydin ibni Abdi Rabbihi qaala haddasani abi Abdullahi, maanaam haddasani abi Abdullahi ibni Zaydin qaala lama amara Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bin naaquusi yu'malu li yudraba bihi linnaasi li jamci salaati taafa biya wa ana naimun rajulun yaxmilu naaquusan fi yadihi fa qultu ya Abdallah attabiu naaquusa? Qaala wa ma tasnau bi? Qultu fa qultu nad'u bihi ila salaati. Qaala afala adulluka ala ma huwa xayru min zalika? Fa qultu lahu bala. Qaala fa qaala taqulu allahu akbaru, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah. Ba noddu ga jeex. Mu ne nag soriwut dara, mu yokkal ma ca ne bu paree ba ñëpp dajee, boobaa nag ngeen wax nag allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah ba mu jeex. Maam Khalifa ci mën a jàngale mi dafa daan wax ne noddu bar, liqaam baru. Booy noddu allahu akbar ngay wax, da nga koy daanee ci sukkoon. Waaye booy liqaam nag allahu akbaru ngay wax, da nga koy daanee ci dammu. Moo tax ci mën a jàngale ma dafa daan wax ne noddu bar, liqaam baru. Kon booy noddu allahu akbar, booy liqaam allahu akbaru. Ba mu ko ko joxee nag mu xëy, mu ne ma xëy ñëwal yonantu bi, fa lamma asbaxtu ataytu rasulallahi fa axbartuhu bima raaytu, fa qaala innaha la ruya xaqin insha allah, fa qum maa bilalin fa alqi alayhi ma raayta falyuazzin bihi fa innahu anda sawtan minka. Fa qumtu maa bilalin fa jacaltu ulqihi alayhi wa yuazzinu bi. Xoolal lii rek yonentu mën a jàngaleem. Ba ma xëyee ñëw wax ko ko, mu ne ma wallahi gént ak dëgg la bu neexee Yàlla. Demal nga ànd ak Bilaal, nga sa ko baat yi ba mokkal ko, bu waxtu wa jotee na noddu, ndax moom moo la gën a am kaddu, ñaareel bi moo la gën a neex baat. Kon mbir mu ne nañ ko jox waayam, waaye bul ko jox sa waay. Suñ péncam Sénégal mii li ko yàq, mbir mu ne boo ko yëkkatee sa waay nga koy jox au lieu que nga jox ko waayam. Su boobaa rek mu yàqu, doo ca man dara. Waaye gis nga waa ji Abdullah ibnu Zaydin mile, li ko noddu gi ñëwal yépp ci gént gi. Gannaaw bi saxaaba yi xelaatee ba tasaaroo, yonentu bi xelam gënoon a jeng jëm ci defal mbiib, ba mu joxe ndigal ne nañ defar biib. Yàlla jël wax yu ilham yenkiwal ko ko moom mii, li mbir may jaar ca moom yépp. Yonentu bi yëg ne waayam la moom, waaye nag waayu noddu gi dëgg mooy Bilaal.
Moo la gën a compétence, kon demal nga jox ko ko, ndax moo la gën a neex baat, te nodd dañ cee bëgg baat bu neex. Moo la gën a sori kaddu, rajo amu fi, te nodd comme da ngay xoote, sa kaddu dafa war a sori, ku ko dégg mën a ñëw. Yonent bi jox ko kon, jox ko Bilaal. Waxoon naa la démb suñ penc mi li ko yàq yëpp, tasaare famille yi, ñi bëri te mënuñ dara, tasaare suñ dëkk yi, ñi bëri dëkk ba rëy mënuñ dara, tasaare suñ gox yi, gox ba tasaaroo xam lu ne te mënuñ dara. Dara yóbbuwul ñu ko dul ñàkk ànd. Ñàkk ànd ga boo toppee tànk ya soxorante mooy kenn ku ne lam man duñ ko ko bàyyee. Waaye kay lu waa ji man te yow mënoo ko sax, da nga koy fexe nga xañ ko ko, ne ko doo ko fi defee, du ma ko fi defee. Doonte yow li ngay xañ waa ji di ko ko soxoree, buñ ko yëkkati woon teg ko ci sa loxo sax mënoo ko doxal. Waaye daal yow li la neex daal mooy ne doo ko doxal, du ma ko doxal. Dama kon nag loolu mooy kon du dox rek lay tekki. Bu ma ko doxalu, doxaluloo ko, keneen du ko doxal, mooy du dox rek. Kon du fi doxee daal moo yàq suñu lépp. Waaye dëkk yi may déglu yëpp, suñ dajale woon waa dëkk ba, loo ko dooree ci 10 at ba ca ña am 80 at ba 90 at, kenn ku nekk ñu ne loo man andil, nangam lañ bëgg a defar. Wallahi buñ dajalee seen man-man yi, dana fekk ndekete woo lañ doon wuti takk morso yu xonq yëpp mi ngi woon ci seen biir, dafa doon nelaw rek, waaye ñoo ko xeexutoon. Waaye buñ ko xeexee rek mu taxaw, ba taxawal leen lañ bëgg mu taxaw, lépp taxaw. Su boobaa ñu ne yéen mag ñi xam xalaat andi leen. Yéen mag ñi ñoom liñ leen di laaj nag mooy xalaat, ndax yéen a fi gën a yàgg, yéen a gën a xam li, yéen a fekkee démb, bu fekkee tey. Waaye léegi nag li ko yàq léegi nag bu ñu ne mag ñi nañ indi seen xalaat, ñu ne yéen ndaw ñi ñoom laajuñ leen xalaat. Xam nga li ñu leen laajam? Seen poos ak seen doole. Waaye li yàq tey suñ penc meeg dëkk yëpp, boo fi dajale woon réunion, xale ba gën a ndaw mooy gën a goox yëkkati ne mostasu looy wax, mu ne kàddu dama ci am xalaat. Yow ku la laaj xalaat? Ndaw kay yow li ñu la laaj mooy demal nga joxe sa doole ji, te nga yëkkati sa xalaat ji, tañ bàyyee xalaat yi mag ñi. Waaye su fekkee kay yow li mag ñi moom boo ko bëggee jël looy def? Yow li nga moom mooy joxe doole wala joxe alal. Mag mi moom li man xamatul doole, xamatul alal, xalaat la mën a joxe. Yow nag nga bàyyi sa ànd bi nga waroon a toog muy ànd ab def dara ak yëkkati sa ñaq ak sa alal, ne man damay dem ci ànd bi gën a yomb, mooy àndam mag ñi, mooy laaj xalaat. Réunion yëpp moo tax ci réeroo dong lay mujj. Réunion boo ci dégg dañ doon réunion, dañ doon réunion, ma ne ko mbaa réeroowu leen? Ku ma ko wax ma ne ko mbaa réeroowu leen? Réunion yu bari réeroo rek. Réunion boo xam ne dana bëri koo mere woon, mënoo am accès ci moom, nga mën a nag sànni xale kàddu ne ah may ma, ñii de ponse ñoo wax, mu ne may ma ma ciy sànni kàddu, dama am kàddu gu ma ciy sànni. Sëñ Maodo si mu baax ma, doomu Mawlaay sëñ Abdul Aziz Dabaax, dafay wax ne mbooloo moo dem nit ne may ma ma sànni kàddu, boo xeboo baare sa xar-xaram bi ak sa bopp bi, kàddu gu ñuy sànni mën naa xaañ ku ne. Su ko defee nag ma cee bëgg a sànni kàddu yëpp, dafa am ku mu bëgg a xaañ rek. Am na ku mu mere woon, wut na accès bu mën a jaar, amu ko. Tey nag am na occasion mu mën faa wax wax joo xam ne ku ne dana xam ne wax ji diwa ko moom. Kooka tamit ne may ma, maa bëgg a tontu, am naa ci kàddu, waxaat, dara duñ ko fa jëlee. Waaye bu ñu seetoon kenn ku ne lim man ci famille bi ñu jox ko ko, kenn ku ne lim man ci dëkk bi ñu jox ko ko, kenn ku ne lim man ci parti bi ñu féetale ko ko, kenn ku ne li mu man ci association bi ñu jox ko ko, kenn ku ne lim man ci daayira bi ñu jox ko ko, wallahi léppay dem. Am na ñoo xam ne denc xaalis lañ man, mënuñoo joxe xaalis nag. Xaalis boo koy dénkaane da nga koy seet ka ko gën a bëgg. Te koo xam ne tamit ci ji jamono boo ko laajee mu ne mi ngi nii, donte la nga ko joxoon sax moom dana la jox lu ko toll, waaye du wut booba ba tey baax na. Ndax ji jamono ñaareel booy dénk, dénkal ku mën a fay rek moo ci gën a bëri. Ku mën a fay moo gën a bëri. Waaye ba fi mag ñi nekk, koo fi dénk 30,000 nga takk ko, morso bi nga ko takkee yow yaa koy tekki. Waaye ji jamono kat koo fi dénk 30,000 mu ne Yàlla ñëw na faj soxlaam ba pare. Soo ñëwaatee nag mu ne ah dimbale ma nag, boo ko soxlaa rek nga teel ma koo wax. Xam nga loolu du jub. Teel ma koo wax rek bu ma bett, te dañ la ma am ma dénk la. Foo ko teg? Ana jub? Ana ragal Yàlla? Bu la ko teelee wax nga dañ bëtu fu ne nga dem ba dagale ko nag, tabaarakallaahu, door ko ko jox. Su boobaa yow joxoo ko yam la dénkoon, mais yeneen nga ko jox.
Ndax mën naa xam bam la koy jox 150 000 ya, boo demee lépp bee 10 000 ya. Yow na bi nga koy jox 150 000 yi la, 1000 francs nga ca, 2000 nga ca, 500 francs nga ca, weccet sax nga ca. Ba mel ni Sëriñ Abdul Aziz mu baax mi dafa mosoon a ñëw Ndakaaru, am benn alal mu am kum ko jox, ne ko téel ma lii. Ah, toog ba ngoon rek, yàggul dara, ngoon rek, suba gi la ko jox, ngoon mu ne ko man kat demal li ma la joxoon ma caa soxla nangam. Waaja ca lay xendu fu ne mu dem di lijjanti ji ba sonn. Ba mu ñëw ne ko ah, jàppaaleel ci lii. Mu ne ko xaat, fekk xaat jot na. Dénk la 150 000, jox ma ci 50 000, nga dem ca marché ba fu ne nga dem di jéem a lijjanti loola. Ñëw ne ko ah, jàppaaleel ci 25 000 yi ba ci kanam. Mu ne ko xaat. Xam nga ne kooku kon bu dénkaane ba xamoon 2 fan 3 fan du ci jot ci dara. Kon nag loola lépp moo yàq suñ penc mi. Ci mën a denc xaalis nañ ko ko jox. Jamono jii nag man li ma gën a hóolu, booy dénk, dénkal ko mën a fay moo gën a bëri. Dénkal koo xam ne bu ñu soxlaa taxamuñu mu mën ñoo lebal. Waaye tamit dénkal koo xam ne bu sànkee la nga ko dénkoon tamit moom mën na koo fay. Te mu nekk ko am jom, am ngor, bañ am dignité, am personnalité, am diine, bañ ku ko yàq, nekk ku ragal gàcc te bëggu ngóora. Ku mel noonu lañ war a dénk xaalis. Waaye ku xemale yaa bon, yaa soxor, waaw góor, mu xemale ñaari baat yooyu, waaw góor ak yaa bon, yaa yaafus, ku boole ku xemale ñaari baat jar dénk xaalis. Kon ñi mën a denc xaalis nañ ko denc ci association beeg daayira beeg mbootaay geeg parti yi. Ña mën a laaj, am na ñoo xam ne Yàlla leen may, ku ñu laaj nga jox leen. Ñi mën a laaj ñu ne yow lañ sas laaj bi. Waaye tamit ñi mën a summeeku ngir liggéey, ñu ne yow diwa leen jiite, jàpp leen ngeen summeeku ca liggéey ba. Ñi xam xalaat nag nuñ koy defee? Ah, su boobaa ñi laaj mag ñi, ñu joxe xalaat. Waaye léegi joxe xalaat moo gën a yomb ci métier yi, ndaw yi dañ koy xëccoo mag ñi. Tam ndaw yi seen rôle mooy laaj, joxe alal ak ñàkk. Mag ñi seen rôle mooy joxe xalaat. Waaye penc moo dajeeg réunion ba, xale ba gën a ndaw mostasu jox ma kàddu, dama cee am xalaat. Ñu ne woowaa lañ ko war a wax ma yow kenn laaju la xalaat, yow doole lañ la laaj ak li ci sa poos bi. Mag dëgg dëgg moo am expérience yi démb am tey, bu ko nattalee rek bu joxee xalaat mu baax. Ba mel ni benn buur bu kàccoor dajale population ba ne leen bu subaa da ngeen ma tabaxal benn bâtiment boo xam ne du hegg ci asamaan te du laal suuf, diggante asamaan ak suuf rek lay nekk. Suba nag na ngeen ci bàyyi xel, na ñëpp xëy si jéem maa tabaxal bâtiment boobu, bu ngeen ko defut ma rey leen. Fekk booba nag avant mu koy def dafa rey mag ñëpp ba mu des ndaw ya. Ndaw yëpp ñëw ak seen doole dajee, ñii wàccee seen tubay yaag, ñii sol ay bodeeg, ñii sol ay jiin, ñii sol kabak gannaaw, ñii sol weeri gannaaw, tax muñ sax bëti gannaaw. Mu ne baax na, dem leen, bu suba mag ñëpp rey naa leen, moom jeex nañ ci dëkk bi. Su ko defee léegi daal li ma soxla ci yéen ñoo xam doole ñi le, ngeen tabaxal ma bâtiment boo xam ne du laal asamaan te du laal suuf, ci diggante jaww ji lay ne. Léegi nag dem leen. Mag ndaw ya dem boole ko jàq ne ñun de xam naa suba rek la ñuy dee. Buur bi armée bi ma xamee dooleem ji te lim ñu sant xam nañ ne manta ne ñun danañ dee. Te fekk nag avant mu leen koy sant dafa leen wax ne yéen nag laa wax ne dem leen kenn ku ne rey baayam ak yaayam. Ñoom tamit ñu dem kenn ku nekk rey sa baay rey sa yaay, ba mu am ca benn xale bu ñor moom mu jël baayam denc ko reyut ko. Léegi nag ba leen buur bi waxee noonu suba laay xaar, góor googu xale bu góor boobu xam ne reyutoon baayam dem wax ko ko, ne ko bàyyi ñun de xam nañ problème, buur bi de dafa ne bu subaa nañ ko tabaxal bâtiment boo xam ne daal du laal asamaan du laal suuf, te fokk ñu def ko, xam nañ doole, buñ ko defut mu rey ñu. Mu ne waaw, buur bi dafa ñor, lii tax mu rey loolu na mag ñi. Mag ci pénc xalaat lañ koy doyee. Yéen nag Ay ndaw ci pénc doole lañ koy doyee. Léegi nag rey na borom xalaat yi, bàyyi fi borom doole yi. Dana leen liggéeyloo ba ngeen dee. Waaye bu ngeen demee rek, maa ngi nëbbu nag, wax ko ne ko buur bi d'accord nañ, waaye daal dañ laa teralee nga dimbale ñu rëddal ñu plan bi. Tey buur bi dee de. Gaa yépp daje, buur bi daje, ñépp daje. Mu ne waaw, li ma leen santoon daal, fer yaa ngi, béton baa ngi, ciment baa ngi, ndox maa ngi, suusaa ngi. Tabaxal leen ma bâtiment boo xam ne du yegg ci asamaan te du yegg ci suuf, ci diggante jaww ji lay ne. Ñépp sëgg, jàq, tiit. Benn xale bu am ñor mi reyutoon baayam ne ko waaw buur de, sami'na wa ata'na, d'accord nañ ci li ñu sant, ndax waxi buur jëfee la sant. Waaye daal comme yaay suñ kilifa, dañ lay ñaan ci sa tedd nga ak sa fooraay nga rëddal ñu plan bi. Boo ñu rëddalee plan bi rek, après ñi mën a jeexitalu ci sa barkeb tànk yooya mën a def li ñu sant. Ah, buur ba sëgg ci Guinée, xam na ku reyut baayam de, mag ñaam na ku des de. Ci lañ dem vérifier ji ba ndeketoo xale bi joxe xalaat boobu mooy ki reyutoon baayam, moo waral baay ji moo leen jox xalaat bi. Foofa la mbir ma doxee yàqu. Moo tax kon pénc mi, dëkk bi, association bi, daayira bi, mbooloo mi, nañ bayee xalaat ya mag ña. Su ko defee nag laaj doole yi ak am-am bi ndaw ñi. Moo tax mag ñi daan wax ne mag dana toog ci ron piliyaanam wala mu toog ci ron sajaadam di seen la nekk France. Yow nga dem ba France taxaw ca kaw montagne yaag étage yu gudd ya te fekk gisoo dara. Mag dafa am expérience su démb am bu tey. Buñ leen géntee ci pénc mi, fi ñu hegg duñ fa jëm. Nañ boole xelaatu mag ñi ak doole ndaw yi. Dëkk bu ko jël dem, mbooloo mu ko jël dem, état bu ko jël dem, association bu ko jël dem, famille bu ko jël dem. Waaye foo defati dajee, xale bàyyee ko fële ak ab jiinam, wàccee tubay ja, naanaam mostu siw, naan may ma ma cee am xalaat. Ñu ne ko yow lañ la xalaat loo wut. Yow kay lañ lay laaj mooy joxel 2 million. Te kat bu ñu rëddee bâtiment bi del xëy si. Boo ko mënut, ki la war a xëyal jox ko li muy xëyee. Yow loolu lañ la laaj, waaye sa xalaat kenn laaju ko. Ana mag ñi nag, troisième âge yi ñu ne ñu ngi nii, ñu ne yéen nag dajale leen seen xalaat nuñ koy defee ak fuñ koy war a def ak nu ngeen bëgg mu mel. Waaye léegi ndaw yu bari dañoo jàpp ne mag ña xamuñ xalaat. Koo wax ñu ne ah kii waaye jamono dépassé na ko. Fekk yow mii la dem, yow la jamono dabagut. Yaay ki tardé, yaay ki nga xam ne doxoo sax, moo tax jamono yow sax maanaam dabagut la. Waaye kii nga ne jamono dafa ko dépassé, kii mooy ki dépassé jamono. Moo tax léegi ndaw yépp li leen sànq mooy sofantal xalaatu seen yaay yi. Li leen tardeel mooy maanaam fooyee seen xalaatu baay yi. Ku la ci sa baay woo xalaatal la mbaa sa yaay, nga ne non non, mère bi xamul dara, non non, paa bi xamul àdduna. Paa bi la gën a xam àdduna ndax moo la njëkk ci àdduna bi. Xam àddunaay démb, xam àddunaay tey, yaa sonal sa maam ba sa maam gërëm ko. Yow doo tus, xamoo dara lu dul topp téléphone yu bon yi ñuy ngacc sa ndoxu bët mi. Nga jël sa nopp yi takk ci sa casque bi muy yàq sa nopp yi. Nga wàccee sa jiin bi ba sa njiin la yema ngay feeñ. Boole ko xasaw xut tilim. Nga jàpp ne yaay ki xam dara fekk xamoo tus. Kon penc mi nañ laaj mag ñi xalaat te laaj xale yi doole. Te wàññi réunion yi. Réunion réeroo rek lay jur. Réunion li ci ëpp du defar dara. Fexe ba am leader rek. Xadduna lépp leader rek moo koy doxal. Ku baax, ku jub, ku ragal Yàlla, ku am volonté ne ñëw leen ñi dem. Ku dem ma dem, ku demut ma dem.
Kooka tamit nag ñu ne ko kon yow doyloo nañ la ci sa xelaat, ci sa lépp, jiital la. Mu ne li ngeen ma doyloo dama leen koy dellooxaat. Nañ bokk doole ji, maag yéen a ko bokk ak joxe bi. Nañ jël xalaat yi delloo ko mag ñi. Luñ bëgg ci dëkk bi mu sotti, luñ bëgg ci région bi mu sotti, luñ bëgg ci association bi mu sotti, luñ bëgg ci famille bi mu sotti. Suñ ko defee rek am jàmm. Sànni soxor ak iñaan fële, yëg ne nit ku nekk résultat wu mbokkam mooy résultat am. Yëg ne nit ku nekk résultat wu maanaam ndamal mbokkam mooy ndamam. Ndax buñ koy nettali famille bi rek la ñuy wax: famille Njaayeen ñoo fi def lii, famille Njóobeen ñoo fi def lii, famille Ñaseen ñoo fi def lii, famille Siise Siise yi ñoo fi def lii. Xam na loo xam ne bu xasee sotti kenn du ko adressé ti nit, mais dañ koy faj, dañ koy mujj ko adressé askan. Su boobaa nag boo gisalee askan wi ci sa bopp rek lépp dox, waaye suñ penc mi lépp ko yàq, loolu rek ko yàq. Xañaan, soxorante, xañaan nga sax duñ cee xemati ne du fi am, mais dañuy dem li dem ci maam man yi, sëriñ yi, ñu jéem laa liggéey ba loola sax échec, bu ko kenn yëkkateeti. Gaa yi dugal la ci seen xaatim yooya, mu xamas yaag mu salas ya, sëf laa sëfa sëf bëgg a diis. Su ko defee loola da dara du ci amati, dutuñ ko waxate, xanaa àllaaxira lañ koy tuddeeti. Moo tax kuy weddi affaire yi xaatim yi ak yooyu nga xamut. Maam Alaaji Malik mu baax ma, bañ ko laajee xaatim moom noo ko gisee, mu ne gu damm ga sax Yàlla buñ ca dugal Malik, waxuma la gu dammut ga. Kon yooya jarta weddi, lu jara alquran, maanaam àdduna lépp dafa tegu ci ay texte, dafa tegu ci ay norme, dafa tegu ci logique. Yooyu yëpp nag lu ca tegu rek mën a dem, kenn mënu ca dara, même bu ko Yàlla dogalee te fekk gërëmul ko tamit dana am. Waaw, ndax Yàlla dana dogal gërëm, dana dogal te du gërëm. Wala yarda li ibadihi al kufra. Kéeféer moo ko dogal mais gërëmu ko. Iman nag moo ko dogal te gërëm ko. Kon lu bon Yàllaa ko dogal mais gërëmu ko, lu baax Yàllaa ko dogal te gërëm ko. Kon nag nañ boole suñ am-am yi te ñu ndax ñi mën a dem ca kanam. Kenn ku ne lam man nañ ko ko bayee. Loolu jàngee nañ ko ci noddu. Abdullah ibnu Saydin mii li muy amee noddu gi mu jaaree ci moom, waaye yonent bi dafa ne ko demal nga jox ko Bilaal, nga sakk ko, moo la ko dàq. Moom mooy koo xam ne maanaam moom moo la gën a déggu kàddu te moo la ko gën a neexle, kon nañ ko ko jox. Kon suñ bëggee penc mi dox, mbir mu ne jox ko waayam, waaye bul ko jox sa waay. Boo ko joxee sa waay rek mu yàqu. Kon nañ ci bàyyi xel nodda ngoog ak fi mu soqee ko. Wax naa la année ba, première année ci gàddaay bi. Wax naa la saxaaba yeeg diisoo giñ ci doon def ak ci xalaat ya njëkkati ba Yàlla jaarale wax yu ilham ci Muhammad ibn Abdullah ibn Saydin mile ba mu andi ko. Waaye wax naa la tamit ba mu jaaree ci moom, yonentu bi ne ko dafa jaar ci yow waaye du sa xalal, demal nga jox ko Bilaal, moo la gën a neex baat, moo la gën a sori kàddu. Te kat xoote kàddu gu neex da caa baax de, waaye léeg-léeg kàddu dana naqari, nga jaaree ca kàddu gu naqari ga ba bañ waaja la muy xoote, xanaa mu nekk sa intérêt. Waaye da nga dégg benn waay dem ci dëkk wala nga dem ci gox, noddukat ba, yow sax nga jaare waay baatam bu naqari bii kenn xamul lu muy wax. Ndeketoo kat yow la muy woote moo la neexut ba moom mi koy woote sax far naqari la. Waaye léeg-léeg da nga gis waa ji na muy xëccee baat yaak neex ga tax nga ne waaye waa ji noddam jii de moom tabaarakallaahu dafa mujj sax man am ak jeexital ba mënumaa ñàkk julli ji. Kon mbir mu nekk boo ko joxee waayam rek, bu ko yëkkatee rek dañ xam ne moo ko moom. Te su boobaa bu ko yëkkatee rek ki ko moom ku ne tamit dana dem xuy ci loola. Waaye xoote leen sa baat ba naqari day waral li ngay woote kenn du wuy si, dafa yàq lu bari. Waaye day am ñoo xam ne da lay wóor ne boo doon julli ji fekk leen ca jàkka ja ñu jiite, da ngay kontaan, da ngay wax ne tey ma déglu alquran ju neex, billahi tey sama ruux gi duddaat. Waaye xam na ñoo xam ne buñ ñu jiitee nañuy jàngee fatiha ja, nañuy jàngee saar wa, boo ne la jàkk rek yow da ngay mujj tayal, da ngay wax mënumaa ñàkk dem jàkk rek, waaye dëgg dëgg ki ma fi fekk ak ni ma ko fekkee gënalu ma. Moom daal kàddu gu naqari daal fenn rek la ko ñëpp nangoo consommé. Kaay leen añ, kooku de lu kàddu ga naqari naqari ñëpp wuy ji. Ak kaay leen jël, waa ji moo woote mu ne kaay leen jël.
Foofu moom foo ko déggee, lu kàddu ga naqari naqari, dootoo seetati, dootoo déglooti naqari kàddu ga, mais nag yaa ngay déglu la ñuy woote la ca gannaaw loola. Kay leen jël, Yàlla bu mu nekk xaalis wala daraja wala ay ndomba tànk, ku ko mën a wax lu baat ba naqari naqari seetatoo ko. Waaye ñu ne wala surga ya dajee nga ne ah demal wooy ne leen añ bi sotti na, ñëw leen añ ci. Rawatina ba daaray naqari ca bu njëkk ba, nga xam ne ñëw leen añi bu ko waaje waxee bala koo ñaareel bool ba jeex. Kenn ku nekk yaa ngay dajee ka nga dajee ne ko li nga ñaag ñaagal ma ci, du ko wax ñaari yoon. Waaye nag bu jëmee ci wàllu Yàlla rek nga commencé naan waa jii de baatam bu xuur bi, baatam bu naqari bi, li muy wax kenn xamu ko, nangam ak nangam lay yàq. Ndeke la muy woote moo la neexul rek. Bu la waaj bu la neexul nag day dem ba la muy woote naqari xaaleel la. Kon nag lu ca mën a am daal bëgg nañ ci noddu baat bu neex. Waaye déggee nañ ci tamit noddu dañuy sopp boo wéetee sax foo mën a nekk noddal. Loolu la yonent bi waxoon Abu Saïd al Xudri ne ko gis naa la ngay ko bëgg gàtt di sàmm, waaye booy sàmm bu la noddu fekkee waxtu bu la fekkee ci àll ba noddal. Lu dégg sa baat bi jéggalu la Yàlla, lu dégg sa baat bi ñaanal la yiw. Abdurahman moo génnee hadis bi. Fa an Abdirahman ibni Abdillahi ibni Abdirahman ibni Abi Sa'sa'ata al Ansariyu moo wax ne annahu axbarahu anna Aba Saïd al Xudri qaala lahu inni araka tuhibbu al ghanama wal baadiyata fa ida kunta fi ghanamika aw baadiyatika fa azanta bisalaati farfa sawtaka binnidaa fa innahu laa yasmau mada sawti almuazzini jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawma alqiyama. Qaala Abu Saïd sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Buxaari yu da nga koy fekk, demal ci Buxaari yu da nga ko fekk ca maanaam buntab azan ci safha 609. Nasaayi moom mi ngi ko indi ci 644 ci buntab azan. Ibnu Maajaha mi ngi ko indi moom tamit ci ñetteelu xaaj ba, maanaam ca buntab 723, foofu nga koy fekk. Imaam Ahmad yaa ngi koy fekk ca 1648, fa nga koy fekk. Kon hadis baa ngoog di hadis bu wér. Moo tax yow sàmmkat bi may déglu, boo sàmmee ba dégg ba tusubaar jot noddal, donte yow kenn la nga julli. Yow màngaankat bi noddal, yow ma ca gaal ya diggati noddal, yow mi nekk ci sa bureau sax bu la neexee noddal, yow baykat bi nekk sa tool, état bu mu la mën a fekk, moo xam yaa ngay ruuj, moo xam yaa ngi ji, moo xam yaa ngi bay, moo xam yaa ngi bàcc, moo xam yaa ngi bees, moo xam yaa ngi sol gerte ga, bu waxtu wa jotee tamit noddal. Ña nga ca ànd ak nga bokk ak ñoom julli, boo fa nekkee yow kenn nga julli, kàddu googu nga yëkkati sa kàddu, lu ko dégg daw. Noddu day dàq seytaane. Moo tax foo noddee rek seytaane daw di tojal ba déggatut kàddu ga mu door a taxaw. Looloo waral ab liir bu juddoo bees, ñi bëgg dàq seytaane ci moom bañ mu jege ko, ñu noddal ko ci noppam ndeyjoor, seytaane daw, ñu noddal ko ci, ñu liqaamal ko ci noppam càmmooy. Ñaari darsu juddoo ca. Darsu bu njëkk bi mooy ne ndeke kon kii dee na rek, ndax noddu nañ, liqaam nañ, gannaaw nodd ak liqaam lu ca tegu julli. Moo tax fi mu deeyee ñi di ko jullee dañ ko noddaloon nañ ko, liqaamal nañ ko, duñ ko noddalaat, diggante baa jege. Da imaam day wax defal leen kabaar ya rek, defal leen kon sàppe ya rek kabaar. Moo tax kon ndeke ñun ñii ñëpp buñ doon julli nodd nañ, noddal nañ ñu. Ñeen ñi may déglu ñëpp buñ doon julli liqaamal nañ ñu. Taxawal julli gi rek moom it dese fi mu ne nii. Kon nag yàgg naag jege naag yëpp jege na rek, ndax ka koy taxawal sax ba muy liqaam dafa wax ne qad qaamati salaatu, xatu taqrib la, mooy jege naa taxaw julli gi. Du wut xatu taksiir, du xatu taqlil, du xatu taxqiq, Miiqatu taqrib la, mooy jege naa taxaw julli gi. Kon nag yéen ñi may déglu ñëpp nañ yëg ne noddal nañ ñu, liqaamal nañ ñu, la ca des nag mooy jullee ñu, te jullee ga moom ak noddu ga ak liqaam ga dafa jege ba baamu haatuñ ko. Xam naa ñu bëree bëri ñi ngay may déglu naan yàlla na yéex, yàlla na yéex, waaw waaw, amiin, yàlla na yéex. Waaye yow mi koy wax nag ne yàlla na yéex, yàlla na gën a yàgg rek, na fekk bul nekk mag de. Góor gu baax gële ma fekkoon ko fëleet moo ko Tafsir Balla, Hakim la, muy Baye Fall Seck. Mu ne ma ku yàgg mënta yàggati. Boo fi xasee yàgg nag xam 80 at, 90 at, 70, ku deexati nga ne waay yàlla na ko Yàlla yërëm te yàggal ñu fi. Waay waay, mu ne ma ku yàgg mënta yàggati de. Waaye tey nag ñi fi yàgg ñëpp ñoo fi gën a bëgg a yàggati. Keroog ba ma ko demee siyaara ji la ma jox darsu boobu, muy darsu bu xam am solo. Mu ne daal sëñ Haadi, maa ngi lay xamal ne ku yàgg mënta yàggati. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye léegi ku dee rek nga ne ah waay waay, yàlla na ko Yàlla yërëm waaye te yàggal ñu fi de, ba kañ? Nga yàgg, nga gën di fi yàgg di wax loolu ba kañ? Foo ko teg? Kon nag mu ngoog, ku yàgg mënta yàggati de. Kon maanaam nodda ngoog, boo ko defee saytaane daw, su ko defee di tojal. Kon moo gaaw ci dàq saytaane. Moo tax ñu koy dàqalee xale bi, bi mu juddoo ñu noddal ko, liqaamal ko, jullee ga moo ca des. Waaye la ma ca jaaxal, li ko yàq lépp, saytaane mañ dàqoon, paa yi ñoo ko xëy dàq, rendi xar mi, noddu, liqaam, saytaane daw, dawa daw ba kenn déggatu ko. Paa ya ñibbi nañ, ñoo noddoon liqaam nañ, ilimaan ja ñibbi na, sëriñ ba dem na, moo la nodd doon liqaamalam la. Nga xoo sa morom yi ne leen ah, paa yi de dàq na, dàq na suñ xarit bi, kaay leen ñu xooxaat ko. Suñ xarit bi di saytaane, ñi allié ak moom mi ngi nii, mag ñi dàq nañ ko de. Ñëw nañ fi seen kaala yi, wàccee nañ fi kaamili alquran, noddu nañ, liqaam nañ, saytaane ngay daw, kenn xamut fu mu ne. Waay waay waay, ñëw leen yéen sama morom yi, ñi xoo, ñi neexal ko mu ñëw. Ñi ñëw nag, ñibbi na rek, sëriñ ba dem na rek, tabaarakallaahu, ñi luye ponkalam baaf, baasee mbedd ma, tabaarakallaahu, andi ko, wàccee sees ya, xoo moromam ya ñu wàccee seen tubay ya, ña ngay fekki naan kaay kaay yooyu, kaay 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 yooyu mooy kaay yow saytaane rek, mag ñe la dàqoon, mais ñun mag ñi, ñun ndaw ñi ànduñ ci, kaay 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 jooju lañ koy xooyee. Bu ko defee tamit ne ko nag xanaa dana la doy nag, wax dëgg Yàlla nga mën a ñëw kay, ñu ngi lay neexal sax balay feccal. Yaa ñàkk jom. Yàlla may la teraanga ju tey ni doom, ni mu jafee. Xam na yonentu yu dund ba génn àdduna amuñ ko. Yonentu Yàlla Isa ca la bokk, yonentu Yàlla Yaxya ca la bokk. Xam na ci ñoo xam ne bañ koy xam ak 120 at am nañ ko. Yonentu Yàlla Ibrahima ca la bokk. Am nañ ci ñoo xam ne 30 at sax nañ, bët bu set ñu ñaan Yàlla doom, door koo xam. Ku mel ni Zakariya ci rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba. Yow nga am 20 at, 25 at, xamaguloo 30, Yàlla may la doom, amoo dara dara loo njukkalee Yàlla. Ne ko man daal li ma lay njukkalee mooy bàyyi la fi rek dem ànd ak saytaane kese, loolu laa man. Tey ma feeñal ko nag ba nga xam ko. Danaa wut tamit ñu ma ci àndale ba nga xam ko. Xoo sa morom yi ñu ñëw ak yow, jànq yaak jeeg yaak mag ñu, maanaam ndaw ñu mag, jeeg yu perdu ya ak ndaw yoo xamul kilifa ya. Su ko defee tamit ñëpp jaxasoo di fecci, xoo saytaane tamit wàccee seen tubay ya, loo ca man. Ma ne nag doom joo xam ne de ba ñuy takk yaay ja ñàkk na sens ñi feccal ko, feccal yaay ja, ñàkk jom feccal sa jabar ji. Sa jabar ji am doom, amoo dara, nga ne tamit maa la feccaloon yow sama jabar, waaye tey ma feccal sama doom ji. Ah, doom joo xam ne feccal nañ yaay ja ba muy sëy si, feccal doom ja keroog ba mu juddoo, waaye doom ja bu màggee dana gaaw, dana mën a fecc de. Moo tax doom yi léegi yi ku ca xam 5 at, télé bi moo koy taal, moom boole ko tamit ma ngay fecc. Ku ca fecc rek mag ña dootuñ mën a duggati. Te kat la ci ëpp góor ñuy fecc la. Te bu njëkk ba xam nga góor gu daan fecc gàcce la. Waaye léegi góor ñuy fecc ñi ñoo ëpp jigéen ñi, dàq leen a fecc. Ba fu mel nii hegg nañ jamono joo xam ne waaye nag fecc mi ëpp na. Waaye dimbale leen ñu, waaye góor ñi may jigéen ñi nag ñi mën a fecc, foofu de lañ toll. Bu njëkk ba kay jigéen ñi may leen góor ñi, waaye léegi góor ñi may leen jigéen ñi, foofu lañ toll. Àdduna bi tukki na. Wallahi li yàqu yëpp kenn mënu koo wax. Ñàkk jom. Yàlla may la doom, nga waroon a am jom ne yow sama doom ji, wallahi tey ma njukkal Yàlla. Danse yi nga traversé fa bëri, Yàlla mënoon naa jël sama toqantal mëni yu mu nekk lu feebul, lu doom mënta sosoo. Yàlla mënoon na maa natt ma takk soxna ba pare mu yóbbu sama ngóor, ma néew kartan, mënu maa sëy ak yow. Yàlla mënoon naa dogal sa bututu njureel bi am problème, man am naa kartan, sama ndoxu mën yu baax na, mais yow nekkoo ku mën a am doom. Conséquences yi yépp Yàlla fanqal nañu ko. Suñu toqantal mën yooyu mu boole ko ba la ca sosu sosu sa, fi mu jaar ak li mu traversé ak la ca dee ci maanaam zaraat ya, kenn xamut nu ñu toll. Yàlla tànn ca lam ca tànn, segg ko, dénk ko malaaka mu koy wattu, ànd ak moom lam koy mën a wattu. Biir ba di dem ak a yokk, di dem ak a yokk, dansé ba ca ne mënoon naa yàq ci biir mu avorté, ak la ca xew ñaata avorté. Mënoon naa dem ba ñàkk avorté, mais doom gi ci boppam dee ci biiru yaay ji. Ñu ne nuñ koy jénnee ak fa muy jaar ak la ca aju lépp. Lii lépp Yàlla fanqal na ko. Mënoon naa dem ba doom ji jamono ji soxna si matu, yaay ja dee bàyyi fi doom ji, wala sax doom ji dee bàyyi fi yaay ji. Mënoon na fa ñoom ñaar ñëpp dee. Waaye Yàlla mënoon na sax ci kartanam rey la yow jëkkër ji. Ñaataa fi dem wuti xaram tabaski wala xaram ngénte, ndeketoo ñoom ñoo nga duñ ngénte, du leen fi fekk. Lii lépp di ay conséquences yoo xam ne suñ borom fanqal na la ko. La nga ko waroon a njukkalee mooy ne waay waay, indi leen ma kaamilab alquran bi, xoolal leen ma ñi man. Nga làmbu sa poos te bokk ca ñay jàng, wàccee ko, togg ay laax muy sarax, nga rendi gàtt bi, togg koy ñam ceeb yu baax, jox ko nit ñi ñi lekk, ñi hendu jàng alquran. Su ko defee tamit paa yi ñaan. Suñ demee ba ngoon jot nga xooteb daayira, jàng ku di ku mën ku xam diine, mu jàngal leen te ñiy sikkar di tudd Yàlla ba dënn ya tàng. Ngeen ne ñaan leen sama doom ngi ñu tasaaroo. Nga ne doom lii laa xam, téeréeb Yàlla bi laa xam, moom laa la lebal, danga ma ko fay de. Noo ma koy fayee mooy góorgóorlul nga màgg, fexe koo mokkal. Ñaareel bi, góorgóorlul, li may ñaan mooy jiitu la, su ma dee nga wàcceel ma kaamil bi, ñaanal ma ko ma dajeeg sama borom. Waaye de wax dëgg Yàlla, doom daal man la ma lebaloon sa yaay ba muy sëy si fecc ànd ak saytaane jàmbu Yàlla. Su ko defee tamit li ma lay lebe tertoo la yow mooy tamit tabaarakallaahu mooy feccal la. Doom ja boo xamoon jom, xamoon boppam tamit, boo dee dafa war na luye ji ay baaful feccal la, ndax loolu nga ko lebaloon te kama tadiinu tudaanu. Kon nañ ko bàyyi, nañ bàyyi ngénte yeeg céet yi, luye ji ay baaf. Xale yu góor yi léegi ñu ci bëri xamatuñ kilifa, rawatina ñëw fii Ndakaaru def ñaari noor rek, jàpp na yow ku branché nga, ku xam dara nga, ku nangam nga, ku yeewu nga. Nga ñëw fekk fa sa mar sa taawu baay ak ña la mag ñi terele ko, nga ne dana fi xam kër gi kenn xëppul ma fi nangam. Yooyu yëpp lu bon la, nañ ko bàyyi. Te dëkk yu bari ilimaan ja ndeysaanam dafay bañ ko fa misik ak mag ña, waaye léegi dara nga ca mënul ndax kilifa amatul presque. Daanaka dëkk boo dem tamit kenn bañatul dara, ndax wala boo bañee tamit doo ko ñemee wax. Sa kër ak bopp gi sax dem na ba daanaka xilifatoo leen, xilifoo sa jabar, xilifoo say doom, xilifoo say nangam, dara nga ca mënut. Rawatina lépp nag feebul rek, am doom mu commencé jënd saako ceeb, jënd xaram tabaski, nga foog ne moo la xilif. Ba léegi lu xale yi waxut ci kër gi du fi dox. Su boobaa tamit yow rajulu duyoos nga. Yonentu ba muy lim ñee dem safara, góor ak yambar ci la bokk. Mooy góor gu amul kaddu ci jabaram, amul kaddu ci njabootam, lu leen neex ñi def te du ca mën a dindi dara. Kooku ku bon la. Li yàq tey penc mi, yàq dëkk bi, yàq dëkk yi, rajulu duyoos ci la bokk, mooy góor ak yambar te bëri lool. Kon nodda ngoog dana dàq saytaane. Nodda ngoog boo ko defee ba pare nga ne allahumma rabbi hadihi daawati tamma wa salaati alqaima aati sayidana Muhammadin alwasilata walfadila wa bu'athu maqaman mahmudan allati wa'adtahu. Yonentu bi nee na ku ko wax bu yowmal qiyaama man maa lay ramu, xallat lahu safaati yowmal qiyaama. Kon boo noddatee waxal lile, bu nit noddee toppandooral la muy wax nga wax ko. Waaye bu dul bu ne hayya ala salaati hayya alal falaahi, benn bu ne xam nga dana ko wax ñaari yoon, hayya ala salaati ñaari yoon, hayya alal falaahi ñaari yoon, da nga koy remplacer la hawla wala quwwata illa billah, nga wax ko ñeenti yoon door a mottali noddu ga, jàng ñaan gi. Yonent bi ne bu yowmal qiyaama ma ramu la. Kon loolu lu ko gën a xam na doole, lu ko gën a lu ko ëpp doole xam na. Ñaareel bi ci ngëneelal noddu, diggante noddu ak liqaam Ñaan gu fa nit ñaan Yàlla nangu ko, du ko delloo. Buñ noddee rek ba fa ñuy liqaamee rek nga gaaw ñaan fa. Bu la neexee buñ liqaamee bala ñoo kàbbaar nga def foofa ñaan googu, ñaan Yàlla du ko delloo. Yonentoo ko wax: laa yuraddu du'aau bayna al azani wal iqamati. Abu Daawuda moo solo hadis bi, Nasaayi, Tirmisi. Loolu hadis bu wér a wér la. Su ko defee kon nag noddangoog ak liqaam ngëneel la. Yonent bi daana wax ne ñaari place a ngi nii yoo xam ne Yàlla du fa delloo ñaan, wala néew na lu mu fay delloo ñaan. Mu ne sintaani laa turaddaani aw qallama turaddaani du'a inda nidaa wa inda al ba'si xiina yulximu baaduhum baadan. Hadis la bopp, seeti ko ci Abu Daawuda ci buntab jihaad. Daarimi yu andi na ko ci buntab salaatu. Albani wéral na hadis bi, boo demee ci Jaami Albani da ko ci fekk. Kon yonent bi ne ñaari place a ngi, mooy noddu fi ñu noddee ba pare, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Beneen bi tamit mu ne mooy fi ñu takkee xare ngir war a jaamaarloo xéeféer yeeg jullit ñi war a xeex, loo fa ñaan Yàlla nangu ko. Waaye noddu nag am na yuñ ci bañ, am na yuñ ci sopp. Booy noddu liñ bëgg nga laab, laabal ci xaddas, laab ci xabas. Boo waree sangu jana ba sangul, soo warta sangu jàppal, soo xamee ngantal jàpp fekk tiim nga. Waaye ak kay boo noddoon fekk yaa ngi janaba, terewut noddu ga wér na, duñ ko baamuwaat. Waaye nag booy noddu tamit yaa ngi janaba, ca biti jumaa ja ngay ne, ko am janaba wartu dugg ci jumaa. Soo noddee fekk jàppoo wala tiimoo, noddu ga wér na, kenn du ko baamuwaat. Waaye boo àndeek tiim, ànd ak jàpp, waaw, ndeem ngànta xam na ci jàpp ga nga tiim, mu gën a baaxati, ndax mooy connexion bi tax nga gën a mën a connecté wu. Njàpp li dafa taxaw taxawaay jënd connexion. Su ko defee nag nga mën a connecté wu directement ci sa borom ci baat yu màgg yi ngay tudd. Yonentu dafa daan sib tudd turu Yàlla fekk laabut. Nit sax nuyu na ko fekk maanaam laabut, mu ne ko may ma ma jàpp, man laa fay nuyoo ci assalaamu aleykum wa aleykum salaam jooja. Turu Yàlla woowa muy tudd rek, muy baatab salaam, ndax salaamul muminul muhayminu, mu bañ ko tudd fekk jàppul. Ndax jullit bu jàppatul rek amatul connexion. Te xam ngeen ne ko ci amul connexion nag, ku la woo du la jot, koo woo du ko jot. Jamono ji nag nit ñi connexion wu seen morom lañ gën a bëri la sax say connexion wu seen borom. Koo woo mu ne ne quittez pas. Ma ne mbaa Yàlla lay jokkoo, fekkee Yàlla lay jokkoo dina baax. Waaye ne quittez pas yëpp sa morom rek. Li ñuy jokkoog suñ morom yi moo ëpp li ñuy jokkoog suñ borom yi. Toroxtaane dal nañu. Su ko defee dañoo bëgg booy noddu nga jublu xibla. Loolu lu baax la. Buy ci masabu Maalik dafa ne illa li isma, ngir déggale. Loolu rajo ko folli. Kon boo jubluwul xibla tamit rajo bi dana ko yóbbu fenn, waaye liñ sopp même buy rajo nga jublu xibla. Waaye am na baat yoo xam ne boo ko tuddee, boo dee booy noddu ba hegg ci hayya ala salaati, da ngay gestu sa wàllu ndeyjoor. Bu ko defee tamit nag hayya alal falaahi nga gestu ci sa wàllu càmmooy. Noonu la ko daan Bilaal doon defee. Waaye dañuy bëgg booy noddu, soo ko manee nga jël sa ñaari baaraam yi, poli baaraam yi, saagaakaaya wala taayaay kaaya, nga saxañ ko ci sa nopp bi. Bilaal noonu la daan def. Day tax li ngay noddu gën a déggatulu. Kon nodda ngoog, tabaarakallaahu, nañ bañ nag ci noddu gi di xëcc lu xëccuwut, wala ñuy ñàkk xëcc luñ war a xëcc. Nañ bañ a yàq baat yi. Bokk na ci noddukat yi allahu akbar. Foo ko teg? Allahu akbar mooy ay junji rek, ay junji ko la ko xooloo. Allahu akbar lañ wax, waaye nga ne allahu akbar, wala nga ne allahu akbar. Yow ngay laaj ndax Yàlla xam na di ah xam sa googu istifham la. Allahu, ndax Yàlla xam na ku la ko wax. Kon nag wala nga nekk ci allah maanaam ashhadu an laa ilaha illallah, nga ne ashhadu an laa ilaha illallah. Yow ki ngay woo bu ñëwee ñëpp daw. Ashhadu mooy firi gaynde, gaynde gi ñëwal, waaye gaynde gi, gaynde gi yàlla, gaynde gi benn la. Ashhadu lañ bëgg wax, moo ne waaye boo ne ashhadu rek mooy gaynde gi. Waaye beneen bi mooy bu ñëwee ci hayya alal falaahi, da ngay dégg hayya alal falaax, daal di sidda ko. Waaye yow dañu la xooteel ci texe gi, yow na nga ne maa ngi xoo baykat bi. Falaax mooy firi baykat. Kon ñaareel danañu yàq baatab falaax, falaax rek, waaye boo ko siddaa rek muy firi baykat. Ashhadu, waaye boo ne asadu rek muy tekki gaynde. Allahu akbar, waaye boo ne allahu akbar da ngay laaj ndax Yàlla am na. Akbar, waaye boo ne akbar xëcc ko, ay junj yi rek lay tekki. Kon yàq gi ñu yàq noddu te mu bëri lool, tax na daal dëgg-dëgg noddu jeexital gam waroon a am dëgg-dëgg amatu ko ci lu bëri.
Ndax léegi suñ jàkka yi, rawatina jàkkaay Ndakaaru yi, daanaka xéexée xam na ci jàkk yoo xam ne bu la fa noddukat bi fekkee daal, bu noddee doo bëgg lu xaañ ko rek wala jug songoog moom, xeex ak moom, ndax dafay foñloo mais bégloohut. Basiru wala tunaffiru la yonent bi doon wax. Waaye dema dema dem nekkoon ku doon liggéey ba retraité, jàll bi ku ñëw retraité nga nekk ci koñ bi, bëgg a xam accès ca kees ga rek, ne man kat ci noddukat yi laa bokk, ñi ne maay wax maay ci liqaamkat yi, ñii ne déere maa war a wax bismillah imaam war a ñëw, ñi ne maay denc kees ga, ñi ne maay laaj. Dëgg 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 daal la ca ne yëpp kenn mënu koo wax, yéen a ma ko gën a xam. Tax suñ jàkka yi li ci nekk ci feebar doy na feebar. Jàkka yañ waroon a dem tey mu nekk hôpitaux ya, ñu war faa dem faju ji, jàkka yaa gën a feebar. Ña fa nekk waroon a faj nit ñi ñoo gën a feebar, ñi ci gën a bëri ci xëccoo daraja rek ci yu kenn xamut. Kon noddangoog ak ngëneel yu rëy li mu làmboo, su ko defee nañ mooy tuddi ko yàq baat ya, nañ mooy tuddi ko timit tabaarakallaahu di noddu te fekk Yàlla taxut. Ndax képp ko noddu te Yàlla tax, yonent bi nee na 7 xar rek ku ko noddu bu yowmal qiyaamee te fekk Yàlla tax, yow boo deexee suuf du lekk sa jëmm ji. Mu ne noddukat yi bu yowmal qiyaamee tamit ñoo ñay gën a yëkkatiku daraja. Al muazzinuuna atwalu a'naaqan yowmal qiyaamati la yonent bi wax. Waaye loolu nag bañ koy wax mooy noddoo ngir kees gi de, noddoo ngir sarax ya de, nodduloo ngir nangam ak nangam de, da ngaa noddu rek li wajhillaahil karim. Kon ayaat yaa ngoog ci ay wallazina amanu laa tattaxidu alladina taxadu diinakum husuwan wa laiba min alladina utul kitaaba min qablikum wal kuffaara awliyaa. Loolu wax naa la ko. Su ko defee xam naa ne bu subaa ci waxtu wi boo ma toppee ma ñëw ak yow nag ci fanweereelu yaa ayyuha ak juróom-ñaar. Foofu nag Yàlla nga koy wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tuharrimu tayibaati ma ahalla allahu lakum wala taatadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadina wa kulu mimma razaqakum allahu halalan tayiban wattaqullaha alladi antum bihi muminuna. Maayida aya 87 jëm ba 88 da nga ko ci fekk. Su ko defee suba mooy nekk suñ bopp darsu. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube